Lu toll ci 386 famille, ñoom ci seen wàllu bopp tey ñoo amaloon am ndaje mu yaatu foofu ca plan Jaxaay ngir rek wax ci li nga xam ni mooy situation bi ñu dund boobaak léegi. Mu doon nag lu yàgg, ndax lu toll ci 10 at ak boom ñuy toog di xaar seeni kër. Boobaak léegi nag nguur gi mel ni daf leen a dégguloo, moo waral tey ñu amal li nga xamante ne moo jëm seen wàllu assemblée générale bi. Kon ñu teewlu leen.
Allo, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Alfred Gomis, di représenté groupe collectif Jot Sa Àq Jaxaay. Tey jii dañoo amoon réunion, amoon assemblée générale boo xamante ni dañu fas yéene woon waxtaan ak sénégalais yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, suñu jotaay bu tey bi li ko waral mooy bëggoon leeral li nga xamante ni moo am fii Jaxaay 1, Jaxaay 2, ci turu suñu président Moustapha Ndong mi nga xamante ni moom moo ñu jiite collectif Jot Sa Àq Jaxaay. Tey jii nag dañu fee woo mbooloo mi parce que confiance bu la ko nit ñi joxee, boo leen liggéeyalee ba jëmmi jamono, da nga war a def ay éclaircissement, wax leen ni nga leen liggéeyalee ci durant bi nga xamante ni moom nga liggéey ci transparence. Même bu la nit ñi woowul sax pour que nga joxe ay leeral, yow yaa war a am ngëm-ngëm gi ngir setal sa der, comme ni ko Olof di waxee, teggi tuuma setal sa der la. Kon teggi tuuma aayul. Te yaakaar naa ni fii doxuñu ci lenn lu lëndëm loo xamante ni ragal nañ ci feeñ télé wala ragal nañu nit di ñu questionner à tout moment. Suñuy portable duñu ko fay. Pare nañ nag pour répondre question bu ne nag, parce que ay ndaw lañu. Te dañuy
Est-ce que mën nañ xam donc seen collectif bi nii kañ ngeen ko sos?
Suñu collectif bi, bi ñu ko sosee léegi yàgg na, parce que yàgg na yàggul, waaye li tax yàgg na, benn nit moo ci nekkoon, muy le président Moustapha Ndong, parce que li Olof di wax ni lu sotti am borom. Ba mu ciy door nag moom dong la woon, wéetoon na ci lool, waaye yoonu dëgg boo si nekkee bul ragal a wéet. Moom la suñu président nekkee woon, muy le président Moustapha Ndong. Ba tey ji yaa ngi gis benn foule immense boo xamante ni wax dëgg Yàlla boo doon lim tamit doo jeexal.
Collectif lan mooy jubluwaay?
Jubluwaayu collectif Jot Sa Àq mooy ñun ay sinistre lañ woon yoo xamante ni ñu ngi jógee ci Jaxaay, ñu ngi jógee ci Géejawaay ak Pikine ak benn baraak. Léegi nag si biir loolu ñu amoon ay kilifa yoo xamante ni ñoo nekkoon suñuy chef de quartier, yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekkaloon quartier bi. Chef de quartier ku nekk xam nga li chef de quartier di représenté ci gox. Léegi nag suñu chef de quartier yooyu nekkoon fii di ñu doxal loolu ba jëmmi jamono, ñun ñu gis ni lii nii il est temps que pour que ñun ñu demal suñu bopp, xeexal suñu bopp ngir laaj suñu àq ak suñu yelleef. Moo tax boo xoolee turu collectif bi, collectif baa ngi tudd collectif Jot Sa Àq Jaxaay. Kon donc laaj sa àq ak sa yelleef, kenn ku nekk xam nga ni ku ne war na la. Suñuy kër nag dañoo inondé woon en 2006, 2005, 2006. Inondation 2005, 2006, yaakaar naa ni Sénégal bi yëpp kenn umpale wu ko. Gannaaw kenn umpale wu ko nag, boobu ba léegi ñu ngi ciy topp di toltalaan, am nañu jot, am nañu jotul. Waaye daanaka boo xoolee 386 ñoo des ci ñoo xamante ni war nañu jot seen kër. Am na si ñoo xamante ni amoon nañ ay attribution, am ñoo xam ne amuñu ay attribution, mais attribution yi nga xamante ni jotoon nañ ko jox ñenn ñi sax dañ ko mujj annulé. Kon donc lu ñu annulé baaxatul. Donc moo tax fi mu toll nii ñu ñëwoon gannaaw ba ñu toogee ak le préfet Jaxaay, président moo toog ak moom ak suñu doyen li ñu waxtaan, def benn réunion tout récemment. Yaakaar naa ni yàggul dara dara dara, ci weer wi ñu génn la rek. Ñu wax ni président pare na pour que ñu eggali këru Jaxaay yi. Këru Jaxaay yi nag nekk na kër yoo xamante ni nag c'est un peu compliqué, parce que li tax mu compliqué, man miy wax ak yéen nii di Alfred Gomis, di représenter collectif bi, sama papa fa la décédé ci kër gi may topp nii nii nii. Mi ngi décédé le 30 juillet 99. Kon xam nga boobu ak léegi yàgg na. Boobu ak léegi toll na ci 16 ans, 17 ans, mënuñu jot suñu kër. Sama yaay sax daf cee topp topp topp. Xam naa ni bëri na ci ay kilifa yoo xamante ni ñenn ñi sax dëddu nañu, waaye Yàlla na suuf sedd seen kaw. Te loolu noonu ñu doon xeex, seen njaboot yi fi nekk tamit ñu jàppale leen, état jàppale leen ba ñu jot seen ak ak seen yelleef, parce que ñaanuñu, waaye tamit dañuy laaj, dafa am ci loxo yu mu ne. Te président moo ñu.
Si loxo ñan la nekk?
Ah mais état rek moo ñu jaboote ñun ñëpp, parce que état moom moo sañ.
Mais am na ñoo xam ne ay ubbi dëkk lan, est-ce que ñoom ñoo jël seen kër wala nu mu demee?
Man Alfred Gomis bugguma di wax si waxi ubbi dëkk yi sax, parce que amuñu affaire ak ubbi dëkk yi. Ñoom nekkuñu suñuy ennemi. Peut-être ñoom dañoo jaaxle.
Dawoon am fu ñu làqu, te fi ñu làqu dafa am ñu ko moom. Bu bor ku la lu la waay dénk nag, bu soxlaa bu ñëwee laaj ko, doog ko jox. Kon donc ubbi dëkk yi dañoo am droit joxe li nga xamante ni ñoom moomuñu ko woon, dañoo jaaxle woon, dawoon làqu 16 ans ñu dëkk si kër yi jàmm. Ñun dañuy loué. Xam nga ni ku loué, même bu fekkoon ni 50 000 ngay fay par mois pendant 16 ans, c'est combien? Somme bu colossal la. Kon donc nag il est temps que président teg ci loxoom pour que tey jii mu delloo, mu rendre à César ce qui appartient à César. Si aspect boobu la ñu toll tey jii. État nag, gannaaw nag ba ñu déggee xibaar bi mu ñu jox ni ñu pare na pour joxe defaraat kër yi ba mu méngoo ak ni nga xamante ne noonu la ko président bi fi jóge woon di Abdoulaye Wade diglee woon. Bugguñu joxe lu baaxul te bugguñu joxe lu parewul, waaye gannaaw ba ñu ñaanee ñu defal ñu ay attribution, ñun ñu xam ne kat joggi nañ ci xeer. Kon ku ñu woo ci sànnantey xeer, pare nañ. Et donc nag loolu moo tax ñun suñu groupe collectif bi ñuy ñaan Yàlla nañu eggali kër yi si jàmm, jox nit ñi seen i attribution ba keroog ñuy yeesalaat kër yi di ko jébal seen i borom. Xel yëpp dal quoi, xol yëpp féex comme ni xolu sénégalais yëpp féexee ci CAN bi nga xamante ni Sénégal jël na, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp. C'est Alfred Gomis, Ndiago collectif jot sa
Tey nii lu ñu jaaxal dëgg-dëgg, man li ma bëggoon laaj.
Waa Sénégal, maa ngi tudd Massaw Dieng, dëkk Jaxaay, yoroon fii ay construction wu état bi.
mooy ñi nga xam ne
Te tey jii projet bi nekk ci ay problème, moom lañ bëggoon ñëw rek indi ay leeral yoo xam ni pour que sénégalais yi wala ñi ñuy déglu xam dëgg-dëggi lan moo waral problème yi nekk fii. Bon, dañoo gis ni nag ci ay jamono ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw, fa am benn groupe personne bu ñuy wooye Ubbi Dëkk. Biñ koy commencé, ils étaient au nombre de cinq personnes yoo xam ni dañ leen a abaloon fu ñu dëkk.
Mais ba léegi dossier bi fu ñu dem?
Bu ñu leen abalee fu ñu dëkk,
Kon nag loolu lu mu demee noonu?
Ñu dem ba ci biir, ñu dajaloo def benn réunion ñoom ci seen biir, daal ni dañoo bëgg a wut mbooloo pour fexe nu ñu nangoo këri Jaxaay yi. Loolu nag mu nekk lu doy waar loo xam ne biñ ko defee aussi réussir nañ Réussir nañ ko parce que ñi moom kër yi ñi ngi taxaw, bëgg ñoo bëgg a jot seen kër, ba léegi mënaguñ jot seen kër.
Merci beaucoup donc.
Information boobu biñ koy def, dañoo génn benn slogan bu ñuy wax Macky Sall dafa maye kër yi.
Man li ma ci am lu may
Fu nekk nit fàqe fa ñëw di jàpp.
Daanaka tontu na ñëpp.
Da nga gis ko ànd ak doomam, ànd ak rakam wala magam, kenn ku ci nekk ñëw jàpp kër ni Macky Sall maye na kër yi.
Dafa ni lépp
Te Macky Sall musul wax loolu, musul maye kër, ndax këri jàmbur Macky Sall amul droit maye ko.
Xam nañ ne
Ci loolu nag ñu ni Sénégal dañoo bëgg justice def liggéeyam.
c'est des perdus de vue.
Naam, justice sax mi ngi def liggéeyam, parce que état du Sénégal jël na décision wu eggale logement yi jox ko seen borom.
Recensé nañu leen.
Kon ñooñu, kon seen organisation boobu, organisation wu nangu këri jàmbur moom la ñu créé woon. Te loolu ñun ñëpp fi la ñu fekk. Ma yaakaar ni nangu kër jàmbur moom, yaakaar naa ni kër dañ koy liggéey.
Mais c'est sans suite.
Kër ku ko bëgg da nga koy liggéey.
Na ci ay jéego.
May wax fii nag waa Sénégal yëpp di ma dégg.
Dina ci leeral, mais la mu wax mooy Tous ces cas là répertoriés.
Mënatuñu nangu parce que borom kër yi soxla nañ seen i kër.
Commission ñoom ñooy xool. Amul kenn ku ñu tëj sa kër.
Entrepreneur yi soxla nañ eggale seen liggéey.
Ayant droit ci gouverneur.
Kon état du Sénégal war naa mettre tous les moyens.
Di nga jot. Amul y a pas.
Comme Kër Massar département bu bees la, wax dëgg Yàlla, dëkk bi ni mu mel, loolu rek war na tax ñu ñëw eggale travaux yi, ndax salte na salte goo xamante ne nii bu ñu waxee dañ koy bale, bale wuñu dara. Am na salte goo xamante ne nii bu ñu duggoon ci seen biir kër guddi tijji leen, dinañ xam salte gi ñuy wax mooy ban. Ñuy ñaan état bi nag mu gaawal loolu parce que nit ñi soxla nañ ko. Jamono jii nawet mi ngi ñëw, ku wax nawet sa xel day dem ci ndox, te bu ñu tojee sa kër ngay wër di toltalaani, amoo foo dugg, sa xel mënatu fee nekk. Kon jot na tey jii état bi maanaam redoubler d'effort, maanaam comme loolu mu wax noonu daf koy eggale, mu ñëw mu respecté ko. Loolu rek laa ne woon dinaa ko sànni ci ay kàddu. Bu ko defee ñiy déglu mën a xam dëgg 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 ñooñu seen présence foofu nekk foofu. Amuñu fa droit, kenn amu fa droit. May wax fii nag képp ku seetaan vidéo bi, Ubbi Dëkk Li bokk ci man ci sama secteur, musuma nangu kenn di fa tabax wala di fa taxawal ciment, mais tey laa ko gën a bañ. Bëggatuma kenn di fa tooyal ciment ci bâtiment yi jàmbur yooyu. Ku ko fa def nag, dinaa ko diggaale yoon, ndax Sénégal am na yoon. Voilà, loolu laa doon tàggoo. Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci Leer na.
Salaamaaleykum. Di ne maa ngi nuyu te di la sant, di leen gërëm, yéen ñu topp yëf yi ba mu egg si fii. Nu ne sonn nañu. Soxna Fall, man kere sama kër ñu ko tojee ak léegi, loolu ñu wax rek moom laa am. Dëkk naa fi ba mënatuma fee dëkk, ma dem Touba Mbacke. Fi ñu toll Touba fu nekk luye naa fa, mënatuma luye. Li may wax de, barke Seydina Muhammad, luye naa ba mënatuma luye, naa ba mënatuma luye.
Lan mooy problème bi? Lan mooy sa problème? Lan la problème bi? Lan la?
Xanaa bëgg a jot sama kër gi rek, bëgg a jot sama kër rek, bëgg ngeen dimbali ma ngir Yàlla gën rek Sëriñ Touba, ma jot sama kër.
Yow da nga bokkoon si ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay sinistré, seen kër dafa amoon ndox fële.
Waaw, sama kër dafa amoon ndox, ñu toj ko. Bañ ko tojee, nu koy topp, nu koy topp, nu koy topp ba yàgg man mi ma far feebar, feebar jabet dal ma, mënatuma dara. Ma toog lu mat 6 at ba 7 at mënatuma dem fenn. Bi ñu séddale kër yi, yëf yi rëcc. Daa man Tafa Ndong mii yey, ginnaaw Yàlla sant naa ko, gërëm naa ko. Ginnaaw Yàlla, madame Ndaw topp naa ca, dem naa ca, dema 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 dem bay bëgg a dee. Man neewoon nañu ma ñëwoon dem ci ubbi dëkk yi, mun leen man du ma ubbi dëkk, du ma am sama alal ba noppi dem di ubbi dëkk. Barke Rasulullaay, du ma am sama alal di ubbi dëkk. Daay toog jàpp ci Yàlla bañ ni ma sa kër a ngi. Waaw.
Yow fan nga, lan nga yaakaar moom moo bloqué loolu? Lan nga yaakaar moom moo tax ba léegi yow mënoo jot sa kër?
Ah, man de yëf yi loolu man jaaxal na ma. Man damaa yaakaar ne feebar bi ma feebar mënu ma caa daw di ca topp de, xanaa moom la. Waaw.
Mais yow ko si yaa nekk situation, parce que nekk ngeen 381 ak juróom benn ñoo xam ne jotuñu seen kër.
Waaw, man de jotuma man, te dox daw naa ba sonn it. Fii laa jëkk a sonne, amatuma lu ma fi faye, ma toxu Tuuba. Waaw, ñu may abal di ma abal ba fi ñu toll daay fay.
Mais léegi yow lan nga bëgg léegi yow moment bi lan nga bëgg?
Xanaa jot sama kër rek. Lu dul jot sama kër, jot sama kër ma ko on ngeen dimbali ma ngir Yàlla ak yonent tamit ma jot sama kër. Waaw, jot sama kër laa bëgg ndax amatuma fu ma dëkk. Waaw, jot sama kër, amatuma fenn fu ma dëkk. Waaw, jërëjëf jëf yéen itam.
Jërëjëf.